Sëñ Fallou Fall, nga jéggal ma, tey moom sa papa laa bëgg a waxal direct, te waajur daa foor. Papaay Fallou moom laa doon déglu léegi, moom duma ko bàyyi sax ba suba muy sedd, déedéet, léegi laa ko fiy fekk. Parce que nee naa leen bu fekkee ne làmmiñ biy wax dafa damm sax, nopp yi koy déglu dañuy tàllalu bu jub xocc.
Naby Vision.
Papa, yow bu fekkoon ne responsable bu mat responsable nga, bàyyi ju mat bàyyi dëgg nga, am jabar ci kër, yow fi may njëkk a balaamee say wax mooy yor jigéen ci kër mu xuloog say doom yépp, mu newut ak kenn, nga bëgg ne doom yee sikk. Est-ce que kon doo xool qu'est-ce qui se passe, lan moo tax mu xuloog ñëpp? Muy premier cas. Deuxième cas, yow sa jabar doom ak ni mu mel ci xol, am ak problème sa doom, tëj ko 5 ans, ñu àtte ko dolilaat ko 10 ans, mu war a nekk 15 ans, muy sa soxna. Yow nga war a génn tey ak beneen kanam, war a génn ak beneen position bu tax booy bi war a génn, nga génn di ñu nettali ay umi nii ay umina, di wax waxi irresponsable yoo xam ne doo comprendre. Muy deux. Troisième cas, comment se fait-il que yow sa jabar jël sa doom ak ni doom mel tëj ko kaso, mu tëdd kaso ak ni mu mel ku ko xam, yow jooju jabar nga war a mën a nga yow nga continuer ak moom, di tëdd ak moom fu neex, di tëdd ak moom fu nooy, di waxtaan ak moom, di am ak moom jàmm, dégg nga, di lekkandoo moom, di yeewandoo ak moom, doom ji nga sukk jur yow ne ca kaso prison ba te dara dérangé wu la ci. Muy troisième cas. Yow loolu bu ñu la ci àttee rek day wone ne yow kon bu far day am sa jabar nga faral bàyyi sa doom moom mu nekk victime. Moo tax gis nga li ma leen di faral di wax rek, fonk leen seen yaay yi. Gis nga yaay yemul ak dara ci àdduna. Man damaa yërëm ñi ñàkk seen yaay. Gis nga yaay ngay gunge ba egg barke Cheikhul Khadim, mais baay bu neexee mu ne man a ku ne bëgg a doon moom, bu naqaree mu ne dootul man.
Naby Vision.
Kon yaay bu mettee moom la, bu neexee moom la, ba ba muy tekki ay takkaayam di jël ay bien di joxe, du mos a reculer, du dellu ginnaaw. Kon na ngeen gën a fonk seen yaay yi bu baax a baax a baax a baax a baax, te leen di ñaanal nag ñu gudd fan, parce que am na loo xam ne boo ñàkkee yaay ak mënatoo ko am ci kaw suuf. Te lii exemple Fallou bii da ci joué. Tey Fallou bu yaayam doon dund, barki Serigne Touba, papam taxawaay bii mu ci am du ko am, mais ñàkk yaay moo mel noonu. Kon père, sa wax ji nga wax du waxi ku am responsable, du waxu nit ku baax, du waxu wax papa ju mat papa ci kër, parce que yow sa jabar li mu dund def ko ak say doom, te yow yan preuve moo wone ne tey jii xale bi, même bu fekkoon ne Fatima li ñu dégg muy wax daa gaañu, da koo def nañ ko def na le, benn preuve moo wone ne Fallou moo ko def, parce que dañoo laaj xale rek, xale moom mën nañ ko wax rek, bu ñu la laajee waxal nangam, buñ la ni waxal lii nangam nangam, ah ñu laaj ko mu wax loolu, yooyu yëpp day am. Mais kan moo leen wax exactement ne moom la? Parce que moom la ñu ciblé, parce que moom moo doon andi ay attroupement, moo doon andi ay problème. Dama ne père, xoolaat leen seen diggante yow ak sa soxna Fatima Dieng mi bu baax, te xam ne bis penc dina am. Gis nga balaa ngeen a jéggi siraat di ngeen taxaw layoo ak lépp. Adduna moom xew la woo xam ne dañ fiy soloo rek, waaye wallaahi azim ndaje maa nga bis penc. Bis buñ fa dajee ñun ñëpp di ngeen xam ne Yàlla rek ay buur, te moom mooy buur bi mat buur, te moom mooy atte atte bu leer boo xam ne kenn du fa tuumal kenn ci àdduna. Loi bii nag di loi de la violence, li may sàkku nañ ko xoolaat. Képp ku tuumaalati nit viol, ñu dem xool def recherche yi ci war, médical bi kan moo ko bind, lan moo tax mu bind ko, nuñ ko bindee, PV bi kan moo ko bind, lu tax mu bind ko, nan lañ ko bindee. Ñu gis ne yow dañ koo tuumaal loo xam ne nekkul ci moom. Dañoo war a jël loi boobu, yow lan ka nga tuumaal lam war na tëdd, yow ñu teg la ko, yow nga tëdd ko, yow mi ko tuumaal, parce que lii daa yomb trop. Bii bu jàllee góor ñëpp a ngi ci danger. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Naby Vision.
Yow Fallou, bés bi Yàlla suñu borom defee nga génn ci kaso bi, incha allahu rabbi, comme que tey procès bi tey yow yaa ko gagné. Bi nga demee tribunal tey Fallou, yow yaa gagné, yow lañ jox ndam li. Te xam ne sa tante bi tantey duulkat la, sa tante bi tantey naafeq la, sa tante bi tantey fenkat la. Comme que tantey fenkat la, tantey duulkat la, bàyyi joo xamante ne nekkul bàyyi ju am jom.
Nekkul baay ju am fulla, nekkul baay ju am fayda, nekkul baay ji nga xamante ne dafa war a jël ay responsabilité am taxawu ay doomam, waaye baay joo xamante ne Aana moo ko gënal lu ne. Aana tax mu jël sacrifier ay doomam, Aana moo waral mu sacrifier ay doomam, kooku moom la. Waaye kii l'essentiel, yow mii di Fallou, yow nee nga baal nga sa baay ji la jur, nga xamante ne Aana moo yàq àddinaam, Aana moo tax ñu bëgg koo teg naan ko papa joo xamante ne papa ju dul wax dëgg, Aana moo tax du dëgg. Comme que papa nag, ah, Aana moo waral nag ndeysaan mu yàq boppam. Ah, léegi nag dañuy jàpp, dañ koy jàpp moom papa, dañ koy jàpp dóor ko, dóor ko ci biir kaso bi, dóor ki nga xamante ne mooy madame Anna, madame Anna ñu yëg ko dóor ko moom it dóor ko ci kaso bi. Waaye papa sax mën nañ koo jéggal te xam ne moom daa juum, du dëgg, papa moom mën nañ koo jéggal garaawul. Waaye yow mii sa bopp, yow Fallou, yaa ne yow baal nga sa papa, xam nga ne xale bu baax nga de, nga ne yow baal nga kii nga xamante ne mooy sa tante Anna, sa tante Anna, Anna tax mu dugal jëkkëram, dugal ay doomam, du dëgg, ay doomu jëkkëram, ndax moom Anam dafa saf. Waaw, Anna ji dafa saf, waaw, Anna ju saf la yor, moo tax sa baay topp ko. Ah, wax dëgg Yàlla, allahu akbar, topp ko ba dugal la yow kaso, nga def fa 5 at. Dama ne Yow nee nga baal nga sa papa, loolu baax na, rafet na, jekk na, am na solo.
Naby Vision.
Baal bi nga baal sa papa rek am na njariñ. Ñu ne waat déet, nga ne baal nga sa tante ju bon ji. Kon yow Fallou moo lay wan ne doom ju baax nga, du dëgg. Léegi nag li des mooy Fallou, dégg naa si benn xale bu jigéen bu baax boo xamante ne mu ngi sonn ci yow. Nee na boo génnee li mu am dina ko yëkkati jox la ko, soit da ngay tukki war a nga des Sénégal. Dama ne bu la joxee, ñun sénégalais yi ñu woote moom mu woote social, kii la jox noonu ndaw soos, tur bi laay fàtte, mu woote social, ñu dugal si ñun suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm jox la ko, nga toog biir Sénégal, bul dem benn Europe, bul dem tukki fenn, toogal biir Sénégal, ubbi sa entreprise bu mag, nga toog di liggéey ci jom, ci fulla, takk sa jabar. Waxuma la nga doxaan de, bul doxaan. Xale bu jigéen boo bëgg bu ko doxaan, takk ko, takk ko, nga xamante ne kenn du la takkal ci dara. Xam nga yaa ngi woon ci kaso bi, Sénégal gi ne dafa gën a garaaw, dafa gën a métti, duulkat yaa ngi fees fi del, jigéen ñi nga xamante dañ naan dañ laa nopp, fekk nobuñu la. Dama am ci yërmande bi nga nekkee ci kaso bi, ay Fallou, dama laa xalaat fen rek. Balaa ñu lay dugal na nga takk jabar, boo takkee lew na la dong, du dëgg. Man na may conseil may bul dem Europe, ubbi sa entreprise, nga bokk ci xale yi nga xam ne dañuy développer Sénégal. Ket biñ lay ketal ak ndaw si xaalis bi mu la war a jox ak yooyu yëpp, xoolal, toogal fii biir Sénégal, liggéey ko ba mat sëkk, woon say mbokk ne leen ni ngeen ma taxawoo, ni ngeen ma sonnal, ni ngeen ma sonnee ci man, tey nag fii laay nekk ak yéen di leen jàppale, di def lu ma mën, di liggéey, di dimbali say mbokk. Looloy dëgg. Te wuy ma, boo ubbee entreprise, dugal si ñi la doon jàppale, ah, ñi la si doon jàppale, surtout xale bu góor boobu. Xale bu góor boobu sonn na ci yow, xale bu góor bu gàtt bu ñuul bi sonn na ci yow Fallou. Kooku moom loo ubbi lu nekk rek, sa xarit bi wutal ko ci liggéey, ngeen liggéey, ngeen nekk ay complice. Alal nag bu mu yàq seen diggante, dégg nga.
Papaay Fallou, dégg naa juge bi def na ko buñ tegoon Fallou Fall teg sa jabar kan ngay tànn? Mu ne sama jabar laay tànn. Juge bi ne ko buñ tegoon Fallou Fall laa la wax teg sa jabar kan ngay tànn? Mu ne sama jabar moom laay tànn. Mais père moom, est-ce que lu mu nekkee moo ko tey? Papaay Fallou Fall, est-ce que lu mu nekkee nii moom moo ko tey? Yow jabar dina la gënal say doom?
Naby Vision.
Jabar joo xamante ni mi ngi jël sa doom teg ko ci benn bërëb dipp ay at munta génn, mu jiñ ko loo xamante ni daf lay leer na amu ci. Bépp góor bi nga xamante ni yaa ngi jël sa jabar di ko jëndee ak say doom, barke alxuraani karim, balaa ngay dee danga ko gis. Danga liggéey ba sonn doo am dara. Gis nga sa jabar, sa jabar bis boo gaañu woon nga génn àdduna, 3 weer lay toog téeñi la. Bu 3 weer di jeex muy dem dem amaat beneen jëkkër nekk ci leneen. Say doom kese ñoo fay nekk di la wàccel kaamin chaque année, di la rendre hommage, di dem sa bërëb ba ñu la denc di la ziyaare. Am na si ay parents yoo xamante ni amal leen seen doom yi àq. Nga jur sa doom, amoo dara loo ko jëndee lu jigéen, jël say responsabilité yépp nga daw ko. Fallou Fall nag, yow nga sant Yàlla bu baax te nga xam nga yow sa yaay ku liggéey la, parce que man mbooloo bu ma gis nii tey du hasard.
Te juge bi dégg naa nee na Fallou Fall lépp lu ñu ko dem toppee gisuñ ci.
Muy andiwaat ay leeral rek ci kaawu procès Fallou Fall bi. Depuis ce matin, muy tey di 30 juillet 2025, ñu ngi woon tribunal bu grande instance bu Dakar. Yéen ñëpp gis ngeen le déroulement du procès du début à la fin. Alors ci li nga xamante ni nag moom moo tukkee ci procès bi mooy délibération bi, maanaam verdict bi le 27 août lañ koy le juge bi di délibérer, parce que en matière correctionnelle nekkul ci jour procès bi rek la ñuy ñëw daal di délibérer directement. Léegi nag damay andi benn leeral, parce que avocat général bi moom moo demandé à ce que ñu acquitter ki nga xamante ne moom mooy Fallou Fall, parce que jàpp na ne dossier bi dossier bu vide la et que juge bi incha allah bu ñu demee ba le 27 na ko libéré, parce que jàpp na ne lépp loo xamante ne dañ ko koy tuumaal c'est infondé. Loolu nag réquisition wu avocat général bi la. Xam naa loolu moo tax bi procès bi jeexee gars yi aussi émotion bi jàpp leen, loolu moo taxoon ñu jàppoon ne peut-être yëf yi jeex na. Léegi nag su ma ñëwee ci affaire liberté provisoire bi, xam nga maître dafa introduire woon ba baal leen ma de, dafa introduire woon liberté provisoire boo xamante ne nii da ko bëggoon a dañ ko introduire woon pour que ñu mën a libérer Fallou ba le 27 mu soog a ñëwaat. Léegi nag liberté provisoire boobu moom la ñu rejeté. Mais damay ñëwaat ci kaawu rejet liberté provisoire bi, parce que en matière de crime la ñu nekk, parce que viol dañ ko criminaliser. Donc juge bi du mën a ñëw rek jox ko liberté provisoire noonu rek, foog mu amaat ay enquête yu doxaat ci diggante beeg yooyu fii ba ñu koy libéré. Kon jàppalee ni loolu mooy éclaircissement yi nga xamante ne bëggoon naa ko andi par rapport ak kaawu procès Fallou bi. Mais nag ñun ñëpp suivre nañ procès bi te jàpp nañ ne le 27 août incha allah bu ñu demee peut-être Fallou dinañ ko libéré, parce que nag suñu sukkandikoo ci élément de réponse yi nga xamante ne moom la tantay Fallou ji indi ak réplique bi nga xam ne doom ji andi na ko, bëri na ci ay contradiction yoo xamante ne en tout cas nemmeeku nañ ko ci.
Naby Vision.
Kon donc ñu ngi xaar incha allah le 27 juillet juge bi rendre justice au nom du peuple incha allah. Loolu laa bëggoon leeral, di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.